Xalifa ak maamam bi, taaw baayam bi, Serigne Cheikhouna Diop la. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Gulet la woon ma dalaloon ko benn yoon, waaye rëccuwuma ko. Lan moo tax ma ñëwaat fi? Maa ngi doog a def émission buñ ma forcé. Ay client am, soppe yi nga xamante ni ñoo ko xamee fii ci Allô Sénégal, suñu émission bu mujj bi, ñoo ni ma faw nga dawaat jëli ji Serigne Cheikhouna Diop, ndax li mu waxoon faw mu yeggale ko. Waaye li ñu gis ci moom ci xam-xam, li ñu gis ci moom ci seet gu leer, waaye li ñu gis ci moom ci accueillir client, dalal ko ba mu yaakaar ni sax yow dong yaay fi ne, fii dong lañ ko gisee. Serigne Cheikhouna Diop, nee naa leen bu neew ko woon bàyyil ñaan, suba ba ngoon day toog di recevoir ay taalibeem, di leen wax, di leen jariñ. Waaye bu ko daggee rek ngir waxtaan ak ñun, xam leen ni jot jot na ñun ñu delloo ko lim ñu doxal, lim ñu defal. Koo xamante ni ñëpp dañ koo yaakaar daw wut si ko, bu la mayee 30 minutes ci waxtoom, kon desalatu la dara. Serigne Cheikhouna Diop, li tax ñu nangoo ñëw perte suñu temps yëpp ci moom, lenn la, mooy njariñ li ne ci moom, waaye bëgg ku ne jariñoo ci. Tey dañoo ñëw nag ngir mu jariñ nit ñi ci xam-xam. Tey secret yu bari dina génn nag. Te tey li mu waxoon ci Modou Lo Ama Baldé, tey dina ko yeggal, dina ko yeggali, ndax suite la woon. Am na lu message bu mu bëgg a génn ci Ama Baldé, ndax li mu gisal Ama Baldé, faw Ama Baldé def ko ngir mën a yegg ca bés ba, ak waxuma la ak sax mën a bëre. Waaye gis nañ ni diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine, làmb jaa ngi gën a jug, làmb ji mi ngi bëgg gën a jege si. Ñaari mbër yi dafa mel ni dañoo xiifante. Waaye sëriñ bi ne ma nañu teey buñ bëggee làmb ji am, nañu teey, mbër mu ne li nga war a def pour daan maa ngi ak moom. Ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, mi ngi ci coma bu sonn, mi ngi ci coma bu profond, sonn na moom Ousmane Sonko. Élection 2024 yi, ndax dina fi fekk Ousmane Sonko, ndax dina fi fekk Adji Sarr, ndax dina fi fekk ña doon complot ak lépp? Sëriñ bi dina ci wax, ndax gis nañ génn àdduna sous préfet bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Diop, sama ganuk tey bi nga xamante ni mbégte, contentement ak sawarte laay am ngir dalal ko, ngir waxtaan ak moom, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kum muhisan lana min sarri fi hasadin mahsari famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati summi yallahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, te di leen baalu xaq, te di leen baal xaq, te di leen ñaanal, tey sàkku ci yéen ñaan. Tey siyaar Lamine, maa ngi lay siyaar. Yaag sa gaay yi baax yi nga àndal. Tey siyaar mboolem képp koo xamante si yaa ngi topp seen xarit, seen sëriñ, seen Cheikhouna Diop, fii ci site bii di Allô Sénégal. Tey nuyu képp koo xamante si ne yaa ngi may topp, di am kontaante ak mbégte ci ñëw gi nga ñëw fii, ñëw gi nga ñëwaat fii sax laay wax. Di ci sant Yàlla sama boroom mi nga xamante si ne moom ak kattanal, may ma tawféex, jokk ji xudratoom, dimbali ma ba lépp loo xamante si ne digaloon naa ko nit, xolom ca xolom sedd, mu gis ci lu kawe njortam. Du man, Yàlla képp la. Di gërëm sama waajur wa sëñ Basiiru Jóob, di ko ñaanal Yàlla sa borom yeesal yërmandeem ci kawam, ndax lépp moom la, ndax moo jël kurusam di wax allahumma, di wax yaa rabbi, ba Yàlla nangul ko ci suñu jëmm ji. Moo war a ku nu jëflanteel soxol sedd.
Macha Allah.
Maa ngi sant, duma ci dara, lépp Yàlla la, ndax ñi fi aw gënuma leen, ñi ki lay daa jëflanteel tamit Rëwuma leen. Waaye ndogal Yàllaa koy def ci jaam. Jàmbaar nag amul kun dimbale am. Te dama bokk ci jaam ñi Yàlla di dimbali. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Te di la sant. Ndax damay faral di wax ne jaamu Yàlla ci sa jëmm nga koy defee. Mooy julli yi ngay julli, werd yi ngay werd, saraxe yi ngay def, ak asaka yi ngay natt. Kooku yow la concerné. Loo ci am ci yow lay ñëwaat. Waaye liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi lees koy defee. Kon li tax ma liggéey Yàlla ci semaine bi, yow yaa ko waral. Ndax jokkoog nag ku ne. Dégg naa aajo ju ne. Dégg naa kàddu gu ne. Dégg naa wax ju ne. Waaye ñii ma dégg ñëpp, ñii dalay wax ba pare sa yaram daw. Ñii di la wax ba pare nga xalaat. Xam ne Yàlla kiimaan la ngir nattu bi leen Yàlla teg. Waaye am na ci ñoo xamante si da ngay wér ni seen nattu loxo doomu aadama jugu ca. Yàlla moo bëri doole te mën a seetaan. Te day jey doomu aadama. Waaye loolu lépp gi bi ko suñu borom defalee tawfiix ban xam ko. Ba ñi seen aajo suñu borom dogal na ne am nañ ci yaqin bu wér ne dana faju. Ñii seen aajo faju na. Kon loolu dañ koy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Da ko wax ne moom moo man, ñun mënunu. Ndax doole Yàlla képp ko am. Innal quwwata lillahi jamihan. Te lu mën a doon ci àdduna day jeex. Yàlla képp a du jeexal. Maa xindakum yanfadu wa maa xindallaahi baaxin. Te nag dañuy jël baatu sant muy alhamdulillahi rabbil alamina, ñu sant ko sunu boroom. Ndax sant yombut, waaye sant gii may sant sama xol lu wér la ci man. Ngir sunu boroom gàcce gi ma tàqaleel ci ñi ma doon jëflanteel. Sant nag daa yombut. Ngir bi sunu boroom ne Daawuda ihmalu ala Daawuda sukkuran, waaye de kaana wa xaliilum min ibaadiya sakuur. Ñu néew mooy sant ci ñoom. Kon man maa ngi sant Yàlla sant gu wér ci kattan gi ma may, tawfeex gi mu tawfeex la ba ñu jëflanteeg man ñëpp seen xol sedd.
Jërëjëf sëriñ bi. Dama ni dama naan sax du lekk jëwam. Dañ ni ma woon saa yoo ko fekkee, bu dul bu dul bu jàngalewul, ma nga ca kaamil ya, ma nga ca xasida ya, wala ma nga ca naafila ba. Ma ñëw fekk la nga yor sa kaamil di yeggale say jukki. Dama ni du lekk jëwam. Waaye sëñ bi, semaine bi yëpp appel yi ma gën a jot yi jóge ci yow, lenn la ñuy wax mooy seet bi. Seet bi ma doon wax di insister, ndekete li ma ci wax yëpp am na lu des. Sëñ bi, li nga xam ci seet di ko seetal nit ñi muy wér di leer, bëri na client yoo xam ne mësuñu leen a gisee noonu.
Waaw, xam nga samay wax dama ciy delluwaat tuuti rek. Wax na jàmbaar amul kun dimbale am.
Waaw.
Man xanaa ku ma xamul moom laa lay jaaxal ci seet.
Waaw.
Waaye ku xam fi ma bokk, xam sama baay, su ma seetee, su ma la seetee du ma la jaaxal. Ngir xam ne nit ki lu mu doon mu dëgër.
Ndeysaan.
Gis nga, xam-xam la ma waxoon ñett la.
Waaw.
Bi nga jàng.
Waaw.
Ak bi nga xam. Ak bi nga doon. Man damaa boole jàng bi ma ta xam ma xam ko.
Waaw.
Bi ma ta jàng ma jàng ko, bi ma doon ma doon ko. Te sunu borom dafa dogal ne tappale dafa baaxul. Seebla dafa wax daan tappale ñett la.
Waaw.
Bis ba mu koy defee, bis ba ko nit ñi xamee, ak bis ba la nit ñi di weddee. Moo tax ci wàllum ñaan gi fasuma cee yéene wax nit lenn loo xam si ne sama bakkan laa koy teg. Moo wax loo ma mënti wax.
Waaw.
Lu mu yàkkamti yàkkamti, lu ca xaalis di génn génn, damay naan may ma xool ko.
Waaw.
Su ma ko xoolee nag, lu ma la ca wax ñeme naa ko. Su ma ko xoolee, lu ma la ca wax, bu àdduna bépp doon wàcc ma teg ci kaamil, li mu la wax day am.
Waaw.
Loolu nag li la ko may mooy fexe ba seet nga mën ko mën gu wér gu ci ciñ. Man damay wax ne docteur laa boo xam ne si ne ku ñëw ci man, bu ma wax sa soxla benn, wax ma sa tur ndey ak sa santam ak yow sa tur ak sa sant noppi, wax ma jeex na.
Waaw. Waaw.
Loolu rek laa soxla.
Waaw.
Ma wax la ci sa jëmm lu la nit musta wax ci àdduna. Wax la ci sa jëmm lu la leer, lu la lëntuñ ci sa bopp. Wax la ci sa jëmm loo xamante si ne ku Yàlla bind musu ko ak yow.
Déedéet.
Loolu nag Yàlla mi ngi ma ciy dimbali, ma ci am résultat bu wér. Sama yaram dafa daw barki démb.
Ndeysaan.
Ndax dafa am kilifa gu ma woo. Na ma si maa bëgg nga bansul ma. Mu seet, ma ne ko ah, ma ne waaw. Moo ko wax ko, mu commencé, ma ne ko suñ bu ma wax. Ndax docteur boo ñëwee ci moom.
Waaw.
Na ko damaa feebar.
Waaw.
Su fekkee na xam na dara, dana jël jumtukaay mi ñuy wax consulter mu defal la ko.
Waaw.
Su jëlee appareil am teg ko sa yaram. Da su paree dana la wax fii moo lay medd te wet ji lii moo ko waral, lii, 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 lii.
Waaw.
Moo waral may wax ne bu ma kenn wax soxla, wax ma tur ak sant rek, jeex na. Li gis lépp maa la koy wax.
Waaw.
Ñaare ba tamit mooy bu ko xoolee ba pare, wallaahi alxasimi wa rabbul barke Sëñ Basiiru Jóob dafa jooy.
Ndeysaan.
Xatit Na ma sëñ bi dama doon làmb daj naa. Na ma su ma doon diir jam naa. Ndax li nga ma wax nii tappale du ko wax tey ñaanlu naa ba sonn. Na ma am naa 54 at. Sëriñ ñeme naa ko. Weexal gu ne joxe naa ko. Waaye li nga ma résultat bi nga mooy li nga ma wax nii, wallaay lancim man bu fi yem rek neex sama xol sedd na li nga ma wax li wér na. Daa am lu ma doon seet. Mu lënt ci man ay at yaa ma koy leeral te muy dëgg. Loolu damay ci sant Yàlla. Nit feebar na xamul lu ko dal. Ñii naan ko daan laa liggéey, ñii naan ko nangam ba tas sa femi jàmbur. Te wallaahi lancim loolu demewul noonu. Am naa ci cas yu bari daal yoo xam ne si ne ku ci ne la ma la wax ba ma pare da nga xam ne sëñ bi làqatu làmbatuwut. Seet moo lay tegtal. Seet ku ko mënut jërut ngay ñaan. Ndax dangaa waral nga dugg ci loo xam si ne doo xam fooy génnee. Ndax aajo des koy seet. Ndax am na ñoo xam ne dañuy di ñaanlu. Te boo leen ñaanalee sa mbir yam fa yow. Waxuma la kii ñaanlu yow boo koy ñaanalee képp sa mbir yam fa. Du ñëpp nga war a ñaanal. Loolu nag boo mënut a seet da ngay dugg. Ñaata sëriñ nga gis ñu leen di dégg jékki-jékki kenn déggatu leen. Ñaata sëriñ nga gis jékki-jékki am feebar yoo xam si ne kenn xam leen ko teg. Ñaata sëriñ ngay jékki-jékki gis ñu faatu faatu yu gaaw. Dañoo laal lu wuta laal. Waaw, ndax ku ne ñëw ci yow des fois ni ñëw toog ci yow nga xam ne kii am la ko fa indi nekkul ñaalu la leen yàqal laa ko tax a jug. Boo mënut a seet nooy def?
Allahu akbar.
Ak te ñaan dafa danger. Teggeegul ma yenu la. Teggeegul ma yenu. Nit nag bu yónnee dara mu diis gann attanu ko. Soo ko tekkilee boo xamul foo ko yóbbu boo ko yenoo nan doo manifester ci moom la manifester ci yow.
Maa la ko raw.
Waaw. Ta heurel weesuwu ko. Man ci lu may dugg dama koy seet. Waaye lu ma seet ba am ci ñeme ko. Wallaay lancé bu ñëpp doon wàcc li ma wax dana am.
Mais am na loo xamante ni garantie nga ciy def, assuré ko. Parce que ñaan am na ñoo xamante bu ñuy ñaan dañ naan Yàlla baax na. Mais am na loo xamante ni yow yaa koy garantie ne li nga ciy def bu app ba jotee day jàpp, muy wàllu nopp. Sëñ bi, mel na ni nopp maîtriser nga ko maîtrise boo xamante ni li nga ciy def da nga koo xam lool war boole ko fasanti ko ay bunt.
Waaw, xam nga Yàlla dafa ne: Adduxooni na astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Mu ne waat: qul uduxullaaha aw uduxu rahmaana ayyam maa tadxu falahul asmaul husna. Woo leen ma ci Allah wala ngeen woo ma ci Rahmaan, boo leen woom fu ñaa feneen foo neex woo leen, foo leen woo ma wuy si leen. Day wax ne fa inni xaribun ujibu da'wata daaxi isa daani falyastajibu lii wal yuminu bi la'allahum yarsuduna. Kon suñu boroom tegtal nanu. Gis nga Yàlla benn aajo rëyut ci moom.
Déedéet.
Yàlla dara rëyut ci moom. Waaye nag buntu dafa am. Waatul buyuuta min abwaabiha. Kër boo fay dugg da ngay aw ci buntu ba. Am na buntu yoo xam ne suñu borom moo ñu ko sàkkal ñu koy aw pour di ko ñaan ci moom pour muy nangu ñaan ka. Gis nga nopp. Dafa nekk li loo xam si fii laa taxaw na leen. Wallahi alxasimi samay taalibe ci kër gi ñoo ci fawantu te mooy lu wér. Man nopp jëralu ma toog ci siyaada une heure de temps, jëralu ma ko. Billahi la si nopp jëralu ma ko. Barke Serigne Bassirou Diop. Nopp nit jëralu ma toog ci siyaada une heure de temps.
La ilaha.
Billahi. Ndax xam lu waral loolu? Dafa nekk xam-xam boo xam ne bay nekk ci daara ja lan ko peegoon. Am ci ay fànn yu bari. Am nañ ci xam-xam bu ñuul, am nañ ci sulmaani yu, am nañ ci nuuraani yu, am nañ ci lépp loo xamante si ne noob la. Dafa maa jaraloon lool. Ma ci daa fawantu li may waxal nii ñi may dégg xam nañ ko. Bi may nekk xale ñoo ma sa nekkoon ñëpp ku su ma sa am nob nit mu lànk boo ñëwee ci man avant jant sa kooku nangu na.
La ilaha illallah.
Xam nga nopp dafa yomb. Dafa yomb loolu taxuñu naan nit xam na dara xamul dara. Wallaay la si nopp lu yomb la. Te gisuma jëralu ma laa toog ci sama siyaare gi une heure de temps nopp jëralu ma ko. Nopp nit ki baloo ko Wallaay la si mi jëralu ma ko.
Ak li nopp jafe-jafe jafe.
Man nopp man du ma ci yàq sama temps. Déedéet. Sëñ bi. Nag yu rëy yi. Ci bis yu rëy yi lees koy rey. Nopp jërul ak ku manti doon, muy góor, muy jigéen, muy tubaab, muy ku manti doon, wëral koo xam ne si ne jàpp na ne am na mystique, jàpp na ne kenn mënu kaa liggéey, nga yóbbu ko fu ne foo mase dem, demal ñu fas, demal ñu suul, demal ñu sëf, mosoo ci am résultat. Barke Sëñ Basiiru Jóob boo ñëwee une heure temps weesu na ko, ay une heure temps bëri na ci.
La ilaha.
Du ma ko weesoo ak yow, jëralu ma ko sax toog ci si une heure de temps, déedéet, loolu ay caaxaan la sëñ bi. Xilmu nujuum duy caaxaan.
Déedéet.
Xam-xam duy caaxaan. Te daf
Ku dem ba koy jàngale nag, wax dëgg Yàlla kenn warta wax ndax maîtriser nga.
Waaw, la ma waxoon fee léegi laay waxaat. Sama baay daf maa damaa mas a toog fii ci salle bi. Moo ne ko sama papa, ma ne ko papa, mu naa ma ne ko alal de mooy clé du monde. Sama papa na ma déedéet, seexu naa da ngaa juum.
Da nga di xale. Na ma xam-xam mooy clé du monde. Na boo ko amee, bunt boo fëgg, buñ la ubbilul, bu la neexee dajj ko nga dugg. Ba ma ko xawma lu tax may wax loolu. Waaye ba may ca àggee laay doo ko xam li ma wax. Waaw, fi mu toll nii xam-xam moo waral ngay gis koo xam ne nit day ran ay fan du ko gis. Gis koo xam ne nit da koy topp ay at du ko gis. Yow mu ñëw dina xëy si dara ran. Nga gis koo xam si ne boo ko woowee at mépp doo ko jot, yow mu lay woo. Gis koo xam si ne boo ko ne woon tëjee sa kër tey nga ñëw, mu ñëw. Gis koo xam si ne da ngay raa doog ak ci moom, nga ñëw mu lay xàllal. Xam-xam képp ko man.
Waaw.
Te loolu ak ci nan fa.
Allahu akbar. Xam-xam moo wóor, xam-xam rek a am solo. Leneen lu am solo loo xamante ni moom laa bëggoon a njëkkee mooy wàllum këyit. Sëñ bi, nee nga balaa ngaa ñaanal nit ki këyit, fexe la am ay tampon. Sëriñ yi ma mës a dem yëpp, yow laa mës a dem nga feesal nga feesal sa carnet passeport ba mu jeex ak ay tampon ba commencé yeneen. Sëñ bi, ñaan gi ngay ñaan ci wàllu visa ba foo tàllal, réew ma gën a jafe, foo tàllal ñu may la.
Waaw, xam nga tukki. Waxoon naa la ko sama émission bee te wanoon naa la passeport yi.
Waaw.
Man dama tukki ba sonn.
Waaw.
Te jàpp naa ne bala ngaa ne naam ne fa te lekkati kese naxul yi béy.
Déedéet.
Ñi ñuy jëflanteel du ñuy jaahil.
Déedéet.
Am nañu xel yu xelu di xalaat.
Waaw.
Te xam nañ lu yenu maanaa, xam na lu yenul maanaa.
Waaw.
Li gën a met nag mooy nit kuy nax boppam.
Maara day taal.
Xam nga la may nax sa bopp?
Mooy lan?
Wax loo xam si ne xam nga du dëgg. Te kuy jaaxaan di sow balaa kenn tooyoo nga tooy.
Waaw.
Nit magum jëmm war naa jomm di nax boppam. Liy nax sa bopp nag mooy di wax loo xam si ne xam nga ne yow mi wax dara du ci dëgg. Loolu ñun jomm nan ko. Man wàllum këyit ak visa.
Waaw.
Giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa Mbàkke, passeport bu mu mënti doon ci àdduna, na sa tànk dëgër. Ambassade boo dugg ñu dàq la. Wala sa yaakaar di ca tas. Boo ñëwee loolu, wallaay lancimi 18 fan weesu na kii bari na ci.
18 jours.
18 jours, réew mu la neex da nga teg sa tànk. Su fekkee ne wàllum këyit moom moo xam fu mu mënti doon, résultat yi ma ci am.
Waaw.
Surtout sama mbokk yi nekk Amérique, maa leen di siyaar bu baax, di leen te di leen gërëm.
Waaw.
Ci seen taxawaay ak kóolute gi yéen ma jox. Day am ñoo xam ne da lay woon na la sëñ bi def naa fi 18 at. Sama projet nangam ak nangam gëñu mu ko. Fi mu toll nii siis bi daf maa woo nangam ak nangam, dat sangam laa am, waaye sëñ bi jaaxle naa.
Waaw.
Wallaahi al-asiim, su ma ko xoolee ba man ca dara, su ma leen nee nangam ak nangam ak nangam, boo demee na muy yombee ci yow sax daf lay jaaxal. Am na nu ñu ko waxee kees xaw ma. Waaw, mboolem ku ma jëflante la nga dem xool, nga dem jànnoo siis ba am nga ndam.
Allahu akbar.
Ak kii ci lu mu mënti doon, am ñoo xam si seen passeport doon war nañoo jot seen nationalité, dugal ko. Ñu kale ko.
Waaw.
Suñu borom def na tawfeex ba jot nañ ko. Am na ñoo xam si ne seeni doom lañ bëggoon a yóbbu.
Waaw.
Ba fii boo xoolee nga xam si ne nee na ma atum Yàlla maa ngi ci topp ren sax mënu ma kaa am.
Waaw.
Su moom def na ci tawfeex ba am nañ ko.
Ndeysaan.
Am na ci ñoo xamante si ne seen carte nga xam ne si ne li ñuy wax séjour moom lañ téye, nga xam ne si ne pour ñu jot ko rek jafe-jafe, war kaa renouveler. Mënuñ kaa renouveler.
Waaw.
Su moom dafa tawfeex jot nañ ci. Am na ci ñoo xamante si ne seeni doom moo ñoo juddoo ci dëkk ba.
Waaw.
Nga xam ne si lu bari war leen a yomb mu jafe leen. Su ma dafa tawfeex jot nañ ci. Waaw, ñoo xam si ñi ma ci mas a jëflante ñëpp am naa ci ndam. Loolu nag du ma ko ndamoo.
Waaw.
Yàllaay maye. Mooy xool lu ko neex, fa xaalul li maa yuriid te yafalu maa yasaa. Kuy naan nag ñëpp ñoo yem.
Déedéet.
Ku koy wax xamoo.
Déedéet.
Walaw basatallaahu risqa la baxaw fil ardi. Jaam yépp yemunu, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seenu cër. Waaw, ñëpp yem. Ku koy wax xawma dara, kenn xamu ko, mënuma dara, kenn mënu ko. Ku koy wax da ngay yàgga nekk ci jafe-jafe. Te nag képp kuy wax naan sama teenu dëkk képp laay naan, da nga gàttu tànk wala nga dee ak mbar.
La ilaha illallah. Sëñ bi, mbégte, contentement, waaye tamit ak fierté la ñu am bu ñuy janoo ak moom. Lenn moo ko war mooy xam-xam bi ne ci moom, lenn moo ko waral muy dëggu ak ragal Yàlla bi ne ci moom. Ñi ko jëf, ni mu jëflanteel à travers Allô Sénégal, retour yi bëri na, résultat yi bëri na, sant ak ngërëm li bëri na. Moo tax ma seet siwaat ko tey, dajale lépp teg ko ci kaw, teg ko ci ay loxoom. Ñii nag nee nañ ragal Yàlla bi moo leen ci gën a jëriñ, moo leen ci gën a yéem ak dal gi muy dal. Jàppoon nañ ni ni muy waxee noonu lay recevoir client bi, waaye dal gi mu àndal nee nañ moo leen gën a yéem ci bañ yegsee ci moom. Waaye sëñ bi, ñun li ñu yéem lenn la, mooy mbiri Ousmane Sonko. Keroog dañ cee waxtaanoon, nga am loo ci cofoon ñu dem, waaye tey dama bëgg nga gën cee xuusaan, ndax Ousmane Sonko mi ngi dans le coma.
Ñii nee nañ mi ngi ci dund, diggante dund ak dee. Est-ce que élection 2024 yi Ousmane Sonko dana ko tal? Bari naan day tal bokk ak bañ a bokk.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko la ma ci waxoon. Koroog loolu rek laa ci waxaat. Te kat Yàlla xarit ba lay musibaal. Ngir dara jaal ko mbaate muy kumi baal. Te Yàlla lam jox xarit ba ci maqaama te attunu ko ci natt la koy xayma. Gis nga Ousmane dafa bëgg lu jafe. Bëgg lu ñëpp bëgg. Te li ñëpp bëgg yoonu junni nit ñoo koy bëgg te kenn nit moo ko mën a am. Muy réew. Waaye réew nan bàyyi xel ne Yàlla képp mooy ki koy joxe. Te Yàlla mooy tànn ku ko neex mu teg la ci boppu réew mi. Ousmane nag dafa nekk koo xamante si ne Yàllaa ko def ci xolub sénégalais yi. Kum neex ak kum naqari. Nguur nag Yàllaa koy joxe de. Qulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasaawu wa tansihul mulka mi man tasaawu wa tuhissu man tasaawu wa tusillu man tasaawu bi yadikal xayru innaka ala kulli seen xadir. Kookoy sunu borom mooy joxe nguur, mooy fal, mooy folle, te mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaam. Yàlla xool nag Ousmane Sonko mu def ko ci xolu jaamu Yàlla. Loolu ndi ndogalool Yàlla la. Na muñ. Nattu bu mu gis ci àdduna, nattu boo gis day jeex, ndax guddi lu muy lëndëm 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 day bëccëg day leer. Waaw, fi mu toll nii nag metti na. Metti na ci côté ci lépp, waaye na muñ, xam ne Yàlla képp a am doole. Innal quwwata lillahi jami'an. Te doole jooju Yàlla dénk na ko ko. Na sant Yàlla bu baax. Yàgg yàgg jafe-jafe yi dana jeex insha Allahu taala.
Mais li ñuy jooy mooy Ousmane Sonko ndax dina génn ba mën a bokk ci élection yi?
Génn ki dana am. Waaw, dana génn. Ousmane dina génn. Tal gi nag man lay wax ak ñàkk tal gi, waaye génn gi moom insha Allahu taala su moom dana ko dogal, dana génn. Man nag lu ma wax. Ndax damay bañ. Sëñ bi yaa fi waxoon nangam. Lu ma leer du ma ko wax. Lu ma xamul tamit boo ma ko laajee xaw ma ko laa lay wax. Ndax man damaa ragal gàcca. Te gàcca li koy may bokk na ci fen di wax lu dul dëgg. Te du ma ko def.
Mais daal nee nga Ousmane Sonko mën na génn file ki fan?
Incha Allahu rabbi dana génn. Tal gi nag bokk ci élection yi lañu xool, waaye génn gi moom incha Allahu taala dana am.
Mais buñ jógee ci mbiri Ousmane Sonko, faaw ñu dikkaat ci làmb ji, ndax làmb ji li nga ci xam man damaa jaaxal. Bëri nañu dend ak mbëri bokk ci rumbuxloo bi, dama naan fekkee coow li xam lay coowlee ko moo ko gën. Sëñ bi, wàllum Ousmane Sonko, wàllum Ama Baldé ak Modou Lo, seen coow li ni mu bëree ci làmb.
Waaw, coow li bari na trop. Waaw, faaw mu bari. Ndax làmb mystique la. Làmb la joo xamante si ne la ma ci waxoon lay waxaat. Na njaaxaanaay lay tëddee ci làmb jooju. Ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sa waa kër samay xarit lan. Fekkee ne Modou Lo waa këram li ci ëpp sama xarit lan, surtout Ama Baldé ay waa këram ñëpp samay nit lan, ñëpp nag laa wax.
Ndeysaan.
Moo tax ta wax dëgg Yàlla am na ku ma ciy jëflanteel. Moo tax kon lu ma ci wax lu ne la ma leen wax ci kaw. Ci suuf du ma ko wax ci kaw mukk. Ndax sëriñ mook docteur yem ak borom taxi day am sutura, am bàmmeelu biir. Nekk na loo xam wax ko. Li ma ci xam nag leer na man nañ. Te bu neex Yàlla insha Allahu taala waxoon naa la man maay gañe. Te Seexuna Sëñ Seexuna Jóob mooy gañe. Waaw.
Làmb jooju yow yaay gañe yow mu diggante Modou Lo Ama Baldé?
Maay gañe. Ki may jëfanteel xam na boppam.
Looy wax ci Ama, loo gis ci Ama?
Waaw, Ama Baldé damaa gis ci moom loo xamante si ne bi ma ko gisee tamit, bi ma gisee li ma gis ci Ama, bi ma ko gisee. Wax naa ko ñama war a waxal. Ñama war a waxal. Ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci ne lu ma gis ci yow, su fekkee ne ca dama lay ki may ñaanal la, damay wax nangam ak na def tegtal bi, na def nangam, na def nangam, ñu def ko, la may gis gën a yokk. Su fekkee ne loo xamante si ne nekk lu ma arrangé, dama la wax defal nangam, danaa xam la koy teggi, ma wax ko def ko. Làmb ji day jekkonte rek. Nan def nank de. Coow li bay na, sëriñ si di génn di wax, ku ci moytuwul wax ji wax lu leen leer, bés dana yow ñépp wedd la, fekk yaa ko teg sa bopp. Nit dina wutal boppam ay noon, wutal sa bopp noonu weesu di wax di fent, li nga wax dara du ci dëgg. Waaw.
Mais naan làmb ji jamono ji kenn jekkoogul, dañuy yéegante rek.
Jokk jekko am na ci, waaye du 100%. Waaw, du 100%.
Am na ku jekku jamono ji.
Waaw, ndax dama am na koo xam ne dama doon fas. Fas gi ma doon fas, maa ngi ko doon fase ci kaw garab. Garab gi am nay tegtal. Bi ma nee fasee, bi ma xëccee ba war a fas. Bi ma nee teg fas ga daa dagg. Insisté wu ma, damaa wàcc dem ñibbi.
Xam ne dañ koo jekku.
Waaw, xam na kii am na mystique. Te da ci am koo xam si ne borom baatin da koy ñaanal. Ay borom kuus ñoo xam si ne nekkuñu lu ñuy joxe ay biteel ak yooyu, déet. Seen kuus lañ yor di dafa di jalbu. Moo lu ci waay di wax na wax lu leer. Lu ci waay di wax na doon loo xam.
Mooy Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Gars yi ñu ngi ciy bëgg a jiñ sax Luc Nicolaï naan Luc Nicolaï day faral Modou Lo, Luc Nicolaï nangam sangam moom it.
Nit képp la. Ñun ñii di ñaan sax dañuy faralaat. Yow mii ami doom daa nga am si doom yëpp yaay seen baay, waaye dañ ko xam si da nga koy bëgg sa xol. Loolu Yàlla moo bind noonu nit daal. Man faralal ku la neex. Am na ci président nit doom lig la lay doomu aadama la comme ñëpp. Xol la yor. Cool ñaari ginnaaw yu xeex sax da nga am koo bëgg.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, nan bàyyi seen tappale yi daal.
Eumeu Sène Tapha Tine mooy mën nañ ni mooy combat jànq ji, ndax moom la amateur yëpp doon xaar.
Waaw, man nag Yàlla daa dogal.
Waaw.
Dama dëkk Bawal.
Waaw.
Tapha Tine dëkk Bawal.
Waaw.
Pikine doon samay nit.
Ndeysaan.
Waaye nag làmb ji moom fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg.
Waaw.
Làmb ju ma sogee noonu musta am. Waaw, ndax Tapha Tine xaw ma ko nag.
Waaw.
Wallaahi asim xaw ma ko.
Ndeysaan.
Xaw ma ko de, mosuñoo gisee.
Déedéet.
Ta Bawal la dëkk.
Waaw.
Te man Bawal laa dëkk muy Touba. Am ma seen nag ay nitam.
Waaw.
Pikine, man waa Pikine Yàlla moo ma booleeg ñoom.
Ndeysaan.
Ñi sama moo xam su ma tukkeeg su ma ñëwee fépp dama leen fay dajeeg ñoom. Ñu bëgg ma lak di ma defal teraanga te gëm ma. Ba xam ne nitu Pikine a gën ci àdduna. Waaw, loolu man maa la ko wax. Li gis naa ñoom jikko yoo xamante si ne muy booloo doon benn. Fu doomu Pikine nekk moo xam day wat, boo demoon Istanbul.
Waaw.
Doomu Pikine ka fay wat.
Waaw.
Ba waa Istanbul gépp dëkk Pikine fa la ñuy watoo. Demal feneen feneen feneen, demal Europe. Ñoom ni ñu ko waaye suñu lay wedd nag wedd na la moom. Te ma gis ci ñoom joxe ñam. Nga xam si ne nit day aman dara teg ko ñëpp bokk lekk. Waaw.
Ndeysaan.
Pikine moom kenn du ñoom. Waaye nag nan def nank te tey te dal te xam ne Yàllaa fi ne.
Waaw.
Ndam li Yàlla na ko Yàlla jox ki gën ci moom, ki gën ci moom.
La ilaha illa Allah. Sëñ bi dafa mel ni xam nga loo ñu bëggul a wax, moo tax fa la ñuy jaar bañ a insister. Programme yaa ngi lay xaar, ñëpp a ngi lay xaar, àdduna sax daanaan mi ngi lay xaar. Lan ngay tàggoo mbokki internet yi, soppee xarit yeeg am di jàmm ak sa taalibe yi surtout yi lay bëgge?
Waaw, di sant ak gërëm, di wax ne yéen ñi nga xamante si ne su ma def na su ma boole ma ak yéen résultat am, bu leen ma ko sant, sant leen ko Yàlla. Yàllaa man, Yàllaay joxe, Yàllaay xañe, Yàlla am kattan. Yàllaa ma dénk kattan googu ba nga xam ne bi ngeen ñëwee ci man seen aajo faju. Kon nañ ko sant Yàlla ñun ñëpp di wax alhamdulillahi rabbil alamina. Jërë ngeen jëf, wasalaam waaxu dawaana alhamdulillahi rabbil alamina.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, kilifa tay gi du kenn ku dul Serigne Cheikhouna Diop. Suñu soppe la, suñu xarit la, suñu sëriñ la, waaye suñu waay la. Ku ñu mën a gindi la, waaye ku ñu am yaakaar bu baax la ci moom, ci asraaru réew mi, ci tolluwaayu réew mi, ci jamonoy réew mi, ndax ñi téy asraaru réew mi jamono ji ci la bokk. Moom moo tax ba ñu bëri gëm sëriñ, moom moo tax ba ñu bëri gëm ñaan Yàlla, moom moo tax ba ñu bëri gëm ni aajo bu la suñu borom mënti teg, boo ñaanee boo demee ca fa nga war a dem ñaan mu teggil la ko. Kon moom sant ak ngërëm rek lañ ko mën a defal. Jaajëfal ko, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission, ne leen jërë ngeen jëf.